Ab taxaw seetlu ci forage su Fetto bi. Fetto dafa taw, ndox mu baree bari nekk fa, ba boo àggee ndox mi dana ak sa dënn. Ñu fay forage bi ndax ndox mi da doon duggaat ci teen bi, askan wi di ko naan. OFOR ne nañ ko fay ndax loolu wér, ñu fay forage bi gënut. Biñ ko fayee, askan wa fa nekk di dund ñàkkum ndox muñ naan, waaye itam di dund seen kër ya fee dell akum ndox, ndax ndox forage bi yëmut Fetto googu, donc day génn dem feneen ñami may ñëpp. 2 weer yi, ndax 2 août la forage bi taxawoon. Loolu nag di ab jafe-jafe, daanaka 2 weer ak 10 fan yi nii, lu mat 10 fan daanaka forage bi taxaw. Ñu bàyyi ko mu taxaw weer, kenn waxu ci. Touba ca Kanam ak responsabilité am jóg, président Abdou Fatah Guèye mi jiite commission hydraulique bu Touba ca Kanam def li ñuy xaar ci moom, ànd ak Cheikh Amar dem xuus dugg ca biir ndox ma. Lii agent Senelec bi di bañ, di wax ne bu doon day yem si ay bot sax, waaye day ñëw ci sa ndigg. Ñoom ñu dugg xuus ba ca biir ndox ma. Loolu lim tekk rek mooy ñii dëkk bi ñor na leen. Dem xool jafe-jafe ba, daan ne ñi ngi ñaan bu ñu leen mayee ñu wut ci solution. OFOR jox leen digal, ñu tàmbali liggéey ca, liggéey ca, liggéey ca une semaine, liggéey ca liggéey bu mucc ayib ba arrêté ndox ma ak jumtukaay yu bari yi ñu dajale. 700 saako yu def ci suuf, ñeenti camion suuf, camion xeer ak ciment, ay ciment sec ak jumtukaay bu mu laaj ñu def ko, jël personnel bu bari yóbbu leen fa, ñu liggéey ko ba noppi ba war a taal forage bi. Bamba Sarr ñëw ne di koy vérifier ba xam normal. Ñu xaar ko, Bamba Sarr ñëw, yaakaar daan nañ taal forage bi, mu duñ ko taal. Jiitu loolu nag maa ngi leen di fàttali ne ñoom waxoon nañ ni duñ ko taal, Touba Ca Kanam mënu ci am ndam. Na ci seen éléments yi moom ko waxoon, ma dégg, waxoon naa ko fii. Dégg nga, man pour man ci logique boobu lañ nekk. Ñu dem ñu ne duñ ko taal parce que faaw patati patata, daa am luy senn. Tey bu demee ba normal, faaw ñu jël dara ci ndox mi yóbbu ko laboratoire xool ko, ndax laboratoire dañ faa def, demaguñ laboratoire. Tey Bamba Sarr joxe ndigal ñu taal. Touba Ca Kanam liggéeyaat ci ba sonn ci bañ ci forage bi baax. Ñu woo Bamba Sarr, Bamba Sarr nañ ko taal. Bamba Sarr du yóbbu ndox mi yóbbu ko laboratoire. Loolu nag taf yëngal la boo xam ne dañ koy dundee Touba, di manipuler Touba nu mu leen neexee. Ndox mi demu fi laboratoire, joxuñu résultat laboratoire, xëy xëy ne nañ ko taal. Bu njëkkoon de woon duñ ko taal. Kon day mel ni ndam li ci Touba Ca Kanam am moo leen neexul. Beneen bi ñun joxee ndigal ñu taal ko, Senelec tamit foofu des na ko teg baaraam. Senelec kay ndax daa réer, dem na ba àgg wër gisu ko, daa réer. Bu nee daa réer, ñun ñu gindi ko dem delloosi ko mu dem taal ko. Waaye déggal la yum ci teg naan ndox bu fekkoon ay bot rek la, waaye daa ñëw ba ci sa ndigg, ah, te ndox ak courant wóor. Mais ñoom am nañ jumtukaay yu tax ñu mën a jëflanteeg loolu. Nan lañ defoon ba arrêté courant bi? Buñ ko defaatee dinañ indi courant bi. Man daal li ma gis fii mooy sabotage la. Buñ taalu forage bi, man pour man OFOR moo bañ a taal forage bi, Senelec jàppale ko ci. Man loolu laa gëm. OFOR moo bañ a taal forage bi, Senelec jàppale ko ci. Comme xool nañ ko ba ni baax na ba amatul fenn fu seen, Bamba Sarr amatul lay foofu, waxatul day dem laboratoire, waxatul dara, nañ taal forage bi, askan wi naan. Sëñ bi, ab forage fay ko 24 heures dafa ëpp. Ku ko def sous-préfet war naa ñëw taxaw. Rawat na forage bi fay 2 mois, état jéemu ci dara dara dara, état du Sénégal jéemu ci dara ba dara booloo jeex. Touba Ca Kanam góorgóorlu ba defar ko ba sotti colet, ñu nekk naan dañ koy jubal, dañ koy nangam, dañ koy nangam, ñu defaraat ba amatuñ benn lay. Ñu bëgg fay nekk di wax loo xam ni wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon. Lii nag jàpp naa ne sous-préfet war naa autorité siru ci lii, sous-préfet war naa jóg taxaw ci lii, ñu taal forage ba léegi. Tey bu fekkee dañoo réer, nañ leen yóbbu bis sax ay nit dem fa te duñu réer, loolu du aw lay. Waaw, waaye moo tax ne bu doon ay bot la, ndox ma daa bari nangam nangam. Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu baax seen ndongo li Mourtala Gaye. Reeteet gi nag reeteetu ku tawat la, waaye kon xam naa dana gën a barkalla. Da ngeen jëf.